Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi suivre seen Nasrou TV. Comme niñ leen ko déggee woon rek, ñoo ngi fii ci diwaanu Guinguinéo, féete ci Daara Njaxas. Ñu fekk si mbokki Baay Faal yi, fas yéene def reportage ak fàttaliku rek, ndax alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni man arraxa waliyan ak annama ahyaahu. Ñu ñëw nag ngir laaj mbiru nitu Yàlla te nay dégg naw turam. Ku mësta ñëw ci bërëb bi itam wala mosoo dem Ngàcc Fall pour Mame Massamba Fall borom Ngàcc, egsi na ba ci yow. Kon ñu jàkkaarloo kenn ci jëwri ni Baye Aada. Baye, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu doole ziar bu wér, Baye.
Waaw.
Leen di sant bu wér.
Waaw.
Waaw. Ñaan maanaam ñu yàgg ko teewee ay at yu bare bari. Waaw, ñaanal sëñ bi, borom bi yërëm ko, yaay ko te moom sax rek ko àjjana te moom bàcc Fall. Leen sant bu wér a wér nag. Waaw.
Lan nga nu mën a wax ci jëmm jooju, Mame Massamba Fall borom Ngàcc?
Waaw, Massamba nag moom daanaka moom waayu moom waayu ñëpp la woon daal. Xàmmewul woon murid tax tijaan ñëpp. Waaw, moo tax ñëpp la wéetal daal. Waaw, moom waayu ñëpp la woon. Sant ñëpp rek, gërëm ñëpp ak banam maag.
Ndax mën nañ xam yow kañ nga ko xam, ban année?
Waaw, man nag Waaw, man nag yàgg naa koo xam, daanaka bu ma fi nekkee léegi léegi ma am fi 40 at.
ngeen def? Kon yàgg na.
Waaw, yàgg na lool koy.
Naka nga doon dundee ak moom fii?
Xanaa wéy ci ndigalam rek, moytuy tere. Féet Baay Faal lool la. Waaw, wéy ci ndigal, moytuy tere, defal bàyyil. Te loolu rek mooy ndigalu Baay Faal. Sant bu wér a wér nag.
Waaw, depuis ñu bëgg a ñëw fii, genn kàddu génn moom daa oyof woon. Amul woon problème, nekk woon ku doon tëju.
Waaw, dëgg la.
Lan moo waral histoire Daaray Njaxas tam fii ñu la fekk? Ndax daanaka jiin gi ne ko laaj rek mun la il faut nga dem Daaray Njaxas.
Dëgg la, waaw, da nag moom Daaray Njaxas moom mu fi indee ba tey, maanaam boobu ba léegi maa ngi fi. Waaw, di wéy ci ndigalam. Loolu moo waral Daaray Njaxas siiw siiw googu. Boo daanaka foo dem ci àddina moom, Daaray Njaxas moom ñëpp xam nañ ko. Ku fi ñëw, ku fi dikkut.
Daaray Njaxas lees lan lañ fiy liggéey? Ndax day daara joo xam ni dañ fiy tërbiya ay nit wala bërëbu liggéeyukaay la ñu tudd ko Daaray Njaxas?
Waaw, bërëbu liggéeyukaay la, atelier tailleur la boo xam ne ay njaxas la ñuy ñëw. Waaw, taalibe sëñ bi nag moo fi ne di ko liggéey.
Ndax ku baax ki dafi daan faral di toog?
Waaw, saa su ne fi la doon xëy. Waaw, ba ngoon mu dem, bu ngoonee mu ñëwaat. Suba ngoon daal fi la doon ne daanaka.
Waaw, da doon jógee Ngàcc ñëw di toog.
Waaw, jóge fi, jóge Ngàcc, waaw, ñu ñëw ngi new.
Waaw, ñëw di toog fii.
Waaw.
Waaw, maanaam tamit ginnaaw bërëb la boo xam ne sëñ bi dafi daan toog. Ngeen jékki-jékki suñu borom ñëw ak ab dogalam.
Waaw.
Ngeen xëyee dootu ngeen ko gis, naka ngeen dunde loolu?
Di doole sant rek ngir pour ñun saa su ne moom mu ngi fi. Waaw, ci mbaan mi la doon toog. Fi la doon xëy ba mu naaj mu dellu dëkk ba, ba ngoon mu gont siwaat. Pour ñun ba léegi mu ngi fi, parce que ñun loolu moom la ñuy dund daal. Waaw.
Naka ngeen dundee njaboot gi mu fi bàyyi?
Comme?
Njaboot gi mu fi bàyyi, naka ngeen di dundee ak moom, seen relation ak njaboot gi?
Waaw, ndigal li soppeexul.
Waaw.
Soppeexul, sëñ Cheikh Daaru moo fi ne ba léegi, mel ni ne bàyyi ma fi ne. Dañ doon dundee bàyyam rek la ñu dundee moom. Wéy ci ndigal li, moytu tere yi. Waaw.
Lan ngay dénk mbokki Baay Faal yi?
Xanaa di leen wax ñu góorgóorlu te wut sax si ndigal li, parce que Baay Faal moom ndigal rek la.
Amul leneen lu dul ndigal.
Waaw, ndigal rek la. Baay Faal moom léppam ndigal la. Waaw, defal bàyyil. Waaw.
Yéen ñi nga xamante ni si yàgg ngeen ak sëriñ bi wala yàgg ngeen ci Baay Faal bi, naka ngeen gisee murit yu njëkk ya ak léegi? Turu Baay Faal xañ na jeunes yu bari daw nañ wutali ko, waaye mel na ni sama classe bi dese nañoo xam dëgg-dëgg lan mooy Baay Faal bi.
Dëgg dëgg la, waaw, parce que Baay Faal moom pour xam ko moom du da ngay toog seen kër rek xam ko.
Waaw.
Baay Faal da ngay dem ci daara ji.
Waaw.
Waaw, du ndax doo ngay waaw xam.
Xam lan mooy Baay Faal.
Waaw, xam lan mooy Baay Faal. Parce que Baay Faal moom loolu la moom. Waaw, nga dem ba ci daara ji, waaw, du ndax ñoom. Waaw, xam dëgg-dëgg yi Baay Faal lan la.
Waaw. Waaye nag jërëjëf, ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Kasa jaajëf, yal nañu borom bi doole jàppale.
Amiin, amiin.
Yàgg ko teewe ay ati at.
Amiin, amiin. Amiin.
Waaw, ñu ngi lay fay. Pape Diouf, waaw, président des motos, waaw. Waaw, sëñ Bàcc Xam naa nag dama ciy wax tuuti rek parce que sëñ Bàcc kenn mënu ko wax bam jeex, nga ciy wax tuuti li nga ci xam rek. Waaw, parce que sëñ bi moom xam naa ne moom ñëpp la fi nekkaloon. Waaw, lu bari nag luñ koy xam booba sëñ bi dafa wane gannaaw, mais ñun waa arrêt bi da laal wax sëñ bi moom yaakaar naa ne ñun ñoo ko gënoon a fonk parce que dafa amoon fu mu ñu teg, ñun ñu xam ko. Waaw, bañ nañ ko ba Mame Massamba Fall saa yu génnaan dem bitim réew ba ñëw, bu ñëwee day denc loo xam ne ñun la koy jox. Xam nga loolu moom bu la ko sëriñ bi defal, kon nga xam ne sëriñ bi fonk na la. Te sëriñ nga xam sëñ bi, sëñ bi xam la moo gën. Xam sëñ bi dafa yomb lool, waaye sëñ bi xam la moom moo jafe, te sëñ bi ñun daf ñoo xamoon. Waaw, moo tax sëñ bi biñ ko ñàkkee, ñu dem ba nga xam ne ab taawam la fi teg, ñun dañoo sol suñu dàll dem ba ci taawam ne ko sëñ bi lañ fi nekkaloon bi mu fiy nekk, comme que nag gisatuñ sëñ bi, kon ñëw ci yow la ñuy jokkoo. Lu ñu sëñ bi daan digal ñu di ko def, boo ñu ko digalee ñu koy def. Lu ñu sëñ bi daan aaye itam, boo ñu ko aayee ñu bàyyi ko. Waaw, xam naa Mame Massamba Fall la nekkul fi woon Guinguinéo dong, nekkul fi woon Ngàcc dong. Mame Massamba Fall Sénégal gépp la fi nekkaloon, parce que Mame Massamba ku ko xamutoon tamit dégg nga ko. Te Mame Massamba ku ko gis ay mbiram it wala nga dégg ay jëfin it, boo ko déggee da nga bég, parce que moom yoon rek la wax, dee leen liggéey, loolu leen santaane. Waaw, lu dul liggéey ak jaamu Yàlla, bàyyi tooñ, moom la daan digle. Ñun de moom la ñu doon digal. Waaw, Fall daal xam naa ne daal ñàkk nañ ko daal, waaye li ñuy ñaan daal ki mu fi bàyyi Yàlla woyofal yan bi ci kawam ba ca kanam a kanam a kanam a kanam. Waaw, Yàlla am na ko, mën na ko, te bu ko defee di ko wàññi dara. Yàlla nañ ko Yàlla defal, moom daal la ñuy ñaan.
Man Ngagne Diop laa tudd. Waaw, Ngagne Diop. Waaw, nga Guinguinéo. Mame Massamba. Waaw, man dama am kontaan ba ngeen ñëw fii di ñu waxloo ci Mame Massamba, ndax Mame Massamba Fall tey nit bu ñëwee di la ci wax, waxal ci Mame Massamba, loolu rek da nga ci am contentement de satisfaction, sentiment de satisfaction. Ñu kontaan ci loolu nag, di la ñaanal yow mi ñëw fii di ñu ci laaj Mame Massamba. Boo ci wax mën nga cee wax livre. Mame Massamba Fall mooy borom Guinguinéo. Ñun ñi suñu nekkee ay taalibe di dox ci wàllum Baye Fall di ci yëngu, Mame Massamba la. Mu nekkoon fi ko baax, am ay relation ak suñu wajur yi, am ay relation ak suñu arrière parents yi fi nekkoon, defar dëkk bi. Dëkk bi bu mel ni tey Mame Massamba Fall. Waaw, defar ndaw ñi, jël def lu baax, créer ay daara, tàggat ci ndaw ñi, di dimbal nit ñi biir Guinguinéo. Kon boog Mame Massamba Fall boo ñëwee fii tey suñu duñ ci wax loo, dañ ciy am sawar di ci wax. Yow tamit ñu fi ñëw, yow mi ñëw fi, ñu ngi lay ñaanal wér ak fan gu dëgg wér, seen rajo fépp fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa. Ndax Mame Massamba Fall wax dëgg Yàlla boo ci doon wax mënoo cee arrêté, mën nga cee wax lu bari. Waaw, loolu daal laa mën ci sànni ci ay kàddu.
Ginnaaw ba nga xam ne dund nga ak moom ay at, tey xëy rek lan ngay yëg nga xam ne boo demee bërëb yi nga ko daan fekk yëpp doo fekk?
Waaw, loolu moom lu ñuy jooyal ba léegi. Mame Massamba Fall, man su ma rombee Touba Fall wala ma romb Daara Jafe, day am lu may yëg, du ma sax mën a gës pour xool daara ji. Waaw, damay am sama yaram day daw, ndax Mame Massamba Fall mu xëyoon suba teel rek toog jàng alxuraan, jàkkaarloog mboolem waa Guinguinéo, loolu xéewal lay doon. Kon ñun loolu ba léegi dañ koy jooy jëmm jooju noonu. Waaye nag ñuy ñaanal Cheikh Darou Fall mi nga xam ne moom la fi ne, mooy xalifa bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, fan gu dëgg wér, àggale mbébén bi, àggale naal yi. Waaw, loolu daal laa mën ma ci wax.
Waaw, man Pape Thiam laa tudd.
Pape Thiam, Guinguinéo.
Guinguinéo, waaw, campement.
Waaw, ndax xam nga xamoon nga sëñ Bàcc Fall, Massamba Fall borom Ngathie?
Waaw, Cheikh Massamba. Waaw, amaana danaan xam nañ ko, ndax kooku daa ne jëmm joo xam ne neexul xam si saayir daal, mën nañu wax ni xam nañ sëñ Bàcc Fall. Ah, li ñuy wax si moom Fall, amaana bu ñu doon wax ba suba it, amaana dañ fi fanaan ak tuut rek lañ mën a wax si moom, ndax man moom mooy sama wasila. Sëñ Cheikh Darou Fall di taawam mooy suñu wasila, di suñu sëriñ. Mu doonoon koo xam ne tamit amaana ñun buñ demee ba toll fii jeunesse su Guinguinéo doon na ci waar woo xam ni am na solo lool. Barke Cheikh Massamba am na solo lool, ndax tamit ku xamoon Guinguinéo yàggoon fi di nga xam ne Guinguinéo ak Guinguinéo léegi changé na, ndax jeunes yi léegi koo ci gis dugg na ci Baay Faal te dëggu lay doxee, dëggu nangoo liggéey. Bu sëñ bi wootee nga dem wuyu, bu sëñ bi soxlaa boo amee sa doolee poos joxe. Loolu yëpp sëñ bi def si ñun. Amaan dafa defar suñu xol, laabal ñu. Moo tax Massamba dafa defar Guinguinéo, defar goo xam ni amaana jéggi na dayoo. Moo tax li ma lay wax rek, mën nañ see wax ba fanaan si jëmmam, parce que daa doon koo xam ne dañoo dimbali. Te taawam bi fi ne tamit di sëñ Cheikh Darou Fall yokk ñu lu bari ak sëñ Bàcc Fall. Ñun moom amuñu ñu dul ñoom. Man de en personne laay wax, sama jëmm ji, man moom Massamba laa doyoo tey ëllëg. Ndax li souvenir yi may fàttaliku si Massamba, amaana daal li may gën a fàttaliku mooy Ngàcc Fall.
Ndax man jëmmam ji moom lépp souvenir la si man, lépp rek. Man saa yu ma demee siyaar ko rek souvenir lay doon si man, parce que amaana bu ñu daan jàkkaarloo moom di ko gis rek mbégte lay doon si ñun. Ndax ñun daan nañ dem Ngathie di ko fa fekk, am na bis boo xam ne ko faa fekk di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba mu am mbégte si ñun, ba gërëm ñu gërëm goo xam ne amaana ñun dafa kawe suñu njort. Man daal loolu moo ma gën a marqué si dundam ak ñun. Te tamit di ko ñaan suñu borom mu yokk ay leeram, loolu rek lañuy ñaan te bàyyi fi sëñ Cheikh Daaru ak rakkam yëpp ba naal bi ñu naalal sëñ bi daal ñoom ñoo ko xam ñu mën ko àggale si jàmm ak salaam ba ak Cheikh Ibra.
Sëriñ Bàcc, ah, tudd nga ko ma neex, tudd nga sama sëriñ, tudd nga sama xarit Sëriñ Bàcc Fall. Kooku loo toogee wee rek yow sa jëm bopp kese nga weet, day xalaat lu paase lu bari loo xam ne nii la loolu daan jariñ ci moom la, ndax daa bëggoon ñëpp. Te taalibe bu gàtt xel na dangay jàpp ne man la borom Ngàcc Fall bëgg, ndax nga sa bopp jàppal ni dangaa bëgganteeg moom. Mais ñu bari dañuy wax ne sëñ bi damaa bëggoon Baye Bàcc bañul kenn. Saa yoo wéetewoo di lay wax lu lay jëriñ, di la wax pour nga dëddu àdduna te gëm ne Yàlla buur la te ëllëg dañ fiy jógee, te gëm tamit tarixa bi nga nekk muy Baye Fall. Man mii di wax ak yow dama daan wéeteeg moom di wax loo xam ne neeg moom peut-être mën naa am sa ay doomam dinañ wax, mais dama daan wéet di wax ak moom te sëñ bi lu ma ko mas a wax lu ne dëgg la la may wax. Dama daf ma bëggaloon boppam. Xam nga nit ñi boo waxee dama sëñ bi dama bëgg man la bëgg, mais dama ne sëñ bi dama bëggaloon boppam. Xam nga tax mu bëggal ma boppam? Daf ma fekk man ma nekk yaay Faal ba pare wàcc gi ngeen ñu bëri xamuñu. Bi ma jéemee sama salon di Lamp Fall coiffure, ñu bëri dañoo yaakaar ne Ngàcc Fall a tax ma def Lamp Fall coiffure. Man dama juddu doon Baye Fall, man juddoo ma gil ngi new Jurbel laa juddoo. Suñu quartier ke sëñ Mayim ñang la tudd. Sama maam da doon topp si Ibra bam daggal ko koñ te njaare mu dëkk ak seex la. Kër Baye Fall boo dugg boo neewee Mayib lay wax sët la ñun suñu kër. Kon ba bu ma ñëwee man ngir ngeen ne wàcc fi dem ba xàmmee gisuma koo xam ne dafa bokk ci waa kër sëñ Modou Fallou Fall, waa kër sëñ Modou Aminta, temps boobu moo ne si jal bi mooy suñu sëriñ waa kër. Gisuma leen, ma gees gis sëñ Bàcc damay téye ba mu dëgër. Loo taxoon sëñ Bàcc téye ma man xam man maay kan. Des fois dama daan dem daara ja fekk fa ay gaa yoo xam ne dañuy wut si ñaan, da leen di wax na leen ñaanal, ñaan mu leen bu leen ñaanalee mu nangu kii sa tupp ma yëpp tàkko la. Gaa yi dañuy raam wut si ma côté man damay am kersa. Man Baye Fall 100% laa. Keroog bi sama yaay wàccee liggéey dañ ma foo ko yóbbu, ma leen laaj leen sama taaw yaay ndax waa njenn la. Sama mag bu góor ma boo ko papa ne amoo fu la, kon boog def leen li ma bëgg, yóbbu leen ma sama yaay ca Baye Fall ya. Keroog ma njëkkee dem Touba ñu ànd ak sama xale yi ñi mu ma dugg, bu ñu ñëwee ne ma yow may sa yaay gis nañ ko mënoo woon a ñëw, ma leen man sama fii nanguwul, musuma woon dem. Mais bis bu ma sëñ Bàcc nelawee laa njëkk a dugg armeeru bàq ya. Ma daan ñeewante sama yaay fu mu nekk ak fañ ma fa la ne dafa jege yoon ba, mais bu ma demee ba gis fa mu nekk mu leer ma sarawut ak borom ngàcc, sama xel daa gën a daal. Bis boobu laa nangoo dugg ngàcc fa ma déggal bàkk ya, dugg si sëñ Bàcc génn gis sama yaay ak sëñ Bàcc distance bi soreewul. Boobu laa gën a am mbégte kontaan am xel mu daal. Man xawma ci waa Njaareem seen Baay Faal yi, xawma leen 100%. Man sama waa kër Ngàcc Faal laa xam, ndax sëñ Bàcc moom am fu ma teg. Ndax li gën a neex mooy Baay Faal boo xam ne wala sëriñ boo xam ne dangay dem ci biir daara ja muy jour Ngàcc Faal ñuy bëree nit, ñëpp taxaw mu siggi na la ana may ba may faal mun ma ñang baalo, mu laaj ma parent bi ma am man muy sama nijaay ji may jox bu ma nekkee xale, laaj ma ko ci biir mbooloo mi ke dama yëkkat di jooy, ma leen lii dara dàq ko, ndax ku la xàmmee ku ne moo la yëg. Te suñu bàcc mbooloo mi daa bëri mu xàmmee ba laaj ma Moustapha bi ma bàyyi ginnaaw ci kër ga. Man suñu bàcc ak nelawam daf ma metti ba ni may waxee yow dëj bu ma dem gis fa Seex Daaru du ma téye sama bopp damay jooy. Man suñu bàcc laa xam, xaw ma kenn Ngàcc Fall, suñu bàcc mooy sama sëriñ ak sëriñ Tuuba. Bàyyi jëmb nag moom dama koy ñaanal, ndax keroog ba ñu baayam nelawee ma demee ba ca moom ni ko yeesal naa sama njébal ci yéen, ndax xawma seen taalibe baay laa woon, xawma seen lakkalu papa laa, xawma seen lan. Seex Jëmb Faal dani ma man xawma, man xam nañ lépp, ñun xamoon na la nga doonoon ci sama baay, mais may mun a mu ne ma problème boo am daan ko dénk sama baay daa di ko ko wax mu koy faj.
Deenu ko wax ak sëñ Touba li ma Seex Jëmb wax.
Ndeysaan. Kon ndeysaan, yéen a ko digg, yéen a ko gisandoo. Sëñ Bàcc Fall moo ni toll. Kon soxna May, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaanal sa wajur woowu tëdd ci wetu sëñ Bàcc Seera Fall teeru ko, di la ñaanal yow it, macha Allah, ngay nit ku baax. Lan ngay tàggatoo? Xam naa émission bi xam naa mu ne foofu lañ koy yemale, incha Allah, beneen yoon. Jaajëf. Waaw, bisimilah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar comme niñ leen ko doon waxee rek. Ñoo ngi ci diwaanu Guinguinéo, jàpp Ngàcc Fall ak li ko wër. Ñëw nag spécial sëñ Massamba Fall borom Ngàcc. Defe naa yi nag élément yi ñu am yëpp neex nañu, waaye bii moo ci gën a neex, muy sëñ Cheikh Daaru Fall, xalifa Maam Massamba Fall borom Ngàcc Fall. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, ñu wala nga nuyoo mbokk yi rek, incha Allah.
Lay fay bu baax.
Di la ziar
baax. Auzu billahi mina shaytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw buñ la nuyoo ba pare, di nuyu Samba mi nga àndal, ñoo ngi ñaanal ci barki maam Cheikh Fall, Yàlla na sama borom defal leen jàmm te taxaw leen ci liggéey bi ba li ngeen ci sumb lépp suñ borom mottali ko, barki maam Cheikh Fall. Di amaat ak cant ak mbégte ci gis leen ngeen di yëngu ci lu jëm ci sargal sëriñ Massamba, rawatina ak sama rakk ji sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Yaakaar naa la ma doon wax démb rek, ngir ngi neew moom ku ko tudd du nga tudd sëñ Massamba wunu saa Fall, ndax am na fi cër bu rëy. Suñ borom may ko mu defar fi ndaw ñu bare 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 bari bari, soppi fi tamit lu bare bare bari, ndax yaakaar naa bi mu fi sancee ba léegi, ku seetlu xam ne bari na fi daan am tamatu fi. Léegi foo tourné dégg turu Yàlla. Kon am na loo xam ne def na ko fi. Ñu bari nag ginnaawam lañ koy soog a xam, waaye bi mu fi nekkee xamuñu ko, ndax doon kuy wane baatin mbaa ku wane boppam mbaa ku wane benn sañ-sañ. Nit ku fees dell ci Yàlla sun borom la, ba pare woyof toy, tu tànk bu ndaw mën na koo yendal fii. Noonu la ko Yàlla bindee woon, waaye nag mbóot yi làqoon ci moom xëy na daa bari, moo taxoon ñu bari mënuñu koo xam. Waaye ñu santaat Yàlla nag, ndax man damay faral di wax ne ñun ñii di ak njabootam de, fun mën toll dañ koy ñaanal suñ borom yokkay leeram, tas ci barkeem, ndax bàyyil nañu ndono bi gën a riis, muy ak taalibe. Te taalibe bu ko nit ki xasee am, ñàkkatul dara ci àdduna. Te boo xoolee bi mu fi jógee léegi lee mu def 4 at, waaye mbooleem njabootam gi mu fi bàyyi, njabootu boppam gi nga xam ne man maa nekk ci bopp bi di seen jëwrin, ñi ci tege fa mu leen tegoon amul benn changement bu ci am. Ñi dañuy ñëw jëblu ci seeni mag, toppante bu wér péng ma fa am. Boo fa gont si woon tey ci ngoon gi léegi rek bi ñuy wàcc di ñëw, maanaam njaboot gépp ñoo maaseen doo dem ci tool yi liggéeyi, wàccaat ñëw ci buntu kër gi toogaat di naan kafe. Moon la ne moom lim fi li maanaam lim jëf bàyyi ko fi, mboolem axlu paaleen ñëpp, barke maam Cheikh Rafal, kenn ku ci nekk sëñ Massamba manqué na la. Ndax li tax ma ne la dañ koy doog a xam, man mii wax ak yow, première màggal gi ma ko njëkk a defal ci ginnaawam, damaa war a buntu kër maam Cheikh Rafal yëpp, fenn fu nekk ma yóbbu fa leetar. Waaye bu ma fa demee ci ka fa nekk, wax na ma ci sëriñ bi loo xamante ni xaw ma ko woon man, barke maam Cheikh Rafal. Kon sëñ Massamba moom buñ fi toogoon di wax fii ba suba du jeex, te dafa bëggoon nit xàmmewul ku naan kii lii la wala kee lee la. Toog nañ daa fa mu fi jógee, abbe bi ñëw gane si ko. Keroog bi mu ñëwee daa wàcc sées bi mu toog bi mu yoroon, jox ko mu toog ci. Abbe bi waaw, mu toog ci kaw sées bi. Ñun ñu wàcc jóge tool ya, ñun ñëpp ñëw fekk sëñ bi mu toog ci suuf, abbe bi toog ci kaw. Man damaa egsi rek raam jubali ci abbe bi, siyaar, sukk nuyu ko, dooga ñëw ci sëñ bi nuyu ko. Ba nit ñi dem, mu ne ma: "Cheikh Fall," mu ne ma: "Xanaa keroog li ma def xaw na leen jaaxal de." Ma ne ko: "Am na ñum jaaxal nag." Mu ne: "Waa, dama leen di wan ne leen Yàlla sunu boroom ku mu wormaal dañ ko war a jox worma.
Daan ne kii doon abbe la, waaye fee mu nekk suñ borom moo ko dénk, yëkkati ay mbooloo yu bari teg ko ci loxoom, mu jiite leen. Ne ma la tax Yàlla def ko, kon Yàlla da ko jox cër. Daan ne ma kon kooku bu ñëwee seet si la, danga koy màggal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na màggal doo màggal sa gan mi ngi tàmbalee ci mu ñëw nga wàcc fi nga toogoon jox ko mu toog. Kon sëriñ bi da doon dund alquran, di dundal sunna, ba pare nag di dund oqa. Waaw, maanaam muy baat boo xamante ni baat bu maanaam dëgg lu dëggu ci doomu aadama lay doon, maanaam dëggu bu wér péng, ba pare sàmm sa diggante ak maanaam jullit bi nga xam ne ab jullit la comme yow, nga xam ne doo jàpp ne man kat damaa doon kilifa wala damaa yëkkatiku wala damaa féete nit ñi kaw. Xam moom dañ koy jàngal. Li tax mu jàngal nu ko mooy ku mel ne Sëriñ Massamba, ñëpp xam ko àdduna bépp. Boo ñëwee da nga koy fekk mu toog ci suuf, boo ñëwee da nga koy fekk mu toog ci suuf, sol mbubb mu woyof, toog ak tu tànk yi. Kon la muy jàngale foofu mooy àdduna, maanaam martaba bu la mën a Yàlla mën a may rek, nanga ko boole akuk woyof, akuk dal, ak xajoo doomu aadama yi. Ndax boo ñëwee fii ci daara ji fii, ñi ni jàpp ne danoo xaw a matadi, ñooñu la gënoon a mën a defal. Dañuy jokkoo ak moom, di waxtaan ak moom, mu yëkkati xéewalam di leen ko jox. Ba tey jii loolu day continuer dem, te loolu woyof moo koy indi ak dayo bi la Yàlla jox nga jël ko ko delloo ko ko. Ndax Yàlla moo bind jaam ñi, waaye bi mu leen bindee ba pare yemaliwul doomu aadama yi. Am na ñoo xam ne Yàlla dina bind ba pare def ci ñoom lu mel ne ak matadi, nga di leen romb, amaana ñu sol mbubb moo xamante ni da nga koy xaw a xeeb mbaa nga yéem ko, jàpp leen daal ay dof. Waaye na nga jàpp ne ñooñu noonu ay jaamu Yàlla lan, jaam yu Yàlla moom, ni la Yàlla moome noonu la moome jaam yooyu. Maanaam sëriñ bi nag ñooñu daf leen a joxoon àq bu wér ping. Maanaam day jàngal nit ki yar, di ko jàngal xam-xam, naka la war a dundeek doomu aadama yi, bañ a xeeb kenn, respecté ñëpp, am cër, te lu Yàlla dogal nga nangu ko. Sëriñ bi nii la doon doxee. Maanaam borom ngàcc moom bu fi toogoon di ci wax fii ba suba, barki maam Cheikh Fall, duñ fi jóge. Man de Fall sañ na maa wax ne man jenn jëmm laa mas a gis ju mel ne moom, ba léegi gisaataguma ko. Wallahi azim, ci yar nu muy yare nit, te du la dóor, du la xas, du la saaga. Njabootam gaa ngi nii, kenn ku ci nekk boo ñëw ne salaamaaleykum ci biir néeg sëñ bi, boo nee salaamaaleykum ci biir lay toog ne maaleykum salaam, boo nee bañaax mooy la dellul ci biti, nga delluwaat daane salaamaaleykum, mooy la koo kan la, nga ne ko man la, mu la day yokku laaj. Nit ki boo nee salaamaaleykum da nga war ne tekk, ne la koo kan la, nga ne man la diw. Bala nga génn nit ne bisimilah nga soog a dugg si, daal ne boo génnoon néeg bi léegi nii sax ma yónni la, bala ngaa duggaat da ngaa war a nuyoo bañ jox la ndigal. Sa kilifa doo bokk ak moomu bool di ko njëkk a raxasu mbaa nga di ko njëkk a jóg. Ba ci gone yii nga xam ne man maa leen féete mag, buñ bokkoon di añ, kenn sañu te njëkk maa jóg, kenn sañu maa njëkk a raxasu. Waaye ana yar bi nga xam ne moom la maam yi yoroon, nga xam ne lun am moonu ko may. Ku fi siiw tey wala ñu lay ràññee, ñoom ñoo ko waral. Lan moo tax mën noo goree ñu jëlaat yar boobu ñun ñu dunde ko te Yàlla kese tax, ngir bu ëllëgee buñ janoo ak ñoom duñu am kersa. Baay Faal dëgg la de, barke maam Sera Faal dëgg la. Lan daj ñoom ba li lépp taxaw, war na noo xoolaat ñun ñooy ñan ak ñoom ñu ko daj ba defal nu ko ñun, ñu amaat yar, amaat teggin, xalaataat, respecté waajur yi, respecté mag yi, respecté rakk yi, àndaat teg ko ci yoon, parce que loolu la santaane. Ñun bu ñu amee jàmm rek, Sëriñ Tubaa nu ko may. Waaye bu ñu xamee Sëriñ Tubaa nag, Cheikh Ibra Fall nu ko wan, moo nu jàngal luy tarbiya, jàngal nuy yar, jàngal nu naka la. Sëriñ Masamba méthode bii la yoroon, doon ko doxee te raxu ci dara. Toppi magam, lu mu am lu mu am jox leen, jiital leen, takkuk laxasaayam di wut ngërëm, ami ngërëm yi magam, ami ngërëm yi baayam, continué waat, bàyyiwul bu ni ko suñ boroom jëlee yóbbu ko ci benn mission. Kooku daal Baay Faal exemple la. Te barke maam Cheikh Ibra Fall, doxinu Cheikh Ibra Fall wu mat sëkk la doon doxe, tirisewul fenn fenn fenn. Topp sa mag ba am ngërëmam, loo am jox ko. Jamono yombut, nga xam bu leen sa mag yónni woon ñaari yoon, ñetti yoon, léegi nga gis sa bopp, wala nga ne grand bi nangam ak nangam ak nangam.
Xoolul lu ko neex ak lu ko naqari, amul foofu. Bu Sëñ Saaliw wootee ca Mbàkke, muy dox ci marché bii, bu xoolee mu numéro Sëñ Saaliw, groupe lay def ci suuf. Ànd nañ fii ci marché bi, mu am lu muy jënd, Sëñ Saaliw woo ko, mu ne groupe ci mbaaru jën bi, ñëpp siggi di ko xoolaat. Jëmm ju toll nii, nan la man nan moo waral mu def lii? Ki nu jox dayoo ba ñuy dox, jox ñoom xel, jox ñu lépp, dafa am sart yu ñu tegal. Wallaay war a sóole nañ nangu sart yooyu. Ab jaam daa war a amuk taalibe. Gis nga, taalibe du Baay Faal doo nga ko war a am, wala murit bee ko war a jàngal. Nit ku ne war nga am taalibe. Taalibe mooy baasu lépp. Soo amee taalibe boole kooku nangu rek, li nga bëgg mën nga ko am. Jàngal na njabootam alxuraan, tarbiye nanu. Man 20 at ak nangam laa def ci at ci daara gi, soo ko ñibbisi ci moom. Yeneen xale yi ñëpp a jàngi ba ñëw, ku ci nekk mokkal nga li alxuraan, xam li Yàlla digle, xam lépp ba pare continuer nag di tarbiya. Kon moom daf ne li Yàlla santaane dama koy sol ci sama njaboot bu mu fees dell, boole koog nag liggéey bi nga xam ne Cheikh Rafal moom la waxoon ne ñàkk jariñu, ñu dëkkee ko nag di ko def. Kon kooku wàcc na. Barke maam Cheikh Rafal, Yàlla nanu ko Yàlla fayal. Barke Xaadimul Mustafa, Yàlla nanu ko Yàlla fayal. Te maa ngi ñaan ci barke Cheikh Rafal, ab liggéeyam Yàlla na feeñ ci taalibe yëpp, Yàlla na def ci dong yëpp ak nangu, ndax ñun nangu mooy suñu njariñ tey, mooy suñu njariñ ëllëg. Liggéeyal maam Cheikh Rafal mooy suñu njariñ tey, mooy suñu njariñ ëllëg. Ku ko nangoo, ku ko bañ, ñun Baay Faal loolu lan xam, te loolu la ñu yare woon. Barke Xaadim Mustafa ba tey loola fi nekk, te man xam naa ne jógu fi, mi ngi fi, ndax ñoom duñu ñu fi jóg, dañuy soppi mission rek. Loolu moom soo ko waxee, xëy na ki jàng zaria danaan loolu nit bu faatu dootu ñëwaat. Déedéet, Yàlla li maye daa bari. Suñ borom moom lépp daa maye. Da ngay yem fii parce que lii nga liggéey ba mën a yem fii. Ñi dañoo am BFEM, ñi am bac, ñi am maîtrise, ñi am doctorat. Mais Yàlla tamit na nga fa na nga sañ-sañ bi nga am di ko liggéeyal, noonu ngay dem mu lay joxe garaat ba nga sañ a def, sañ a dindi. Yàllaay rey, te pourtant am na ñoo xam ne may na leen ñuy dekkal. Am na fi, am nañu Yàlla jox sañ-sañ ñu dekkal nit. Kon Sëriñ Massamba, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaw, Baye Fall daal maa ngi ziar, waaye xam naa waxtaan bi bu ñu ko toppee duñ fi jóg. Tey rafetlu liggéey bu baax it, te di leen sant ci li ngeen def, ndax toog ba mu yàgg ngeen fàttaliku ku mel ni Sëriñ Massamba, rendre hommage Sëriñ Cheikh Jëmb it, sunu rakk la, di jàmbaar lool. Waaw, bëggoon ma lool it nag, topp sama ginnaaw, yemalewu ma woon ak dara, nangul ma lool. Waaye suñ borom coobareem ci lay dox. Saa bu bindee wàcce, buy jël du tàggoo, ndax ba muy ñëw it tàgguwul kenn. Moom jaamu Yàlla yi la ko ca soob rek la koy lay def. Waaye nan am ngorog nag, bu nu joxee ban ngénte ko ba feetu ko, bu koy jëlaat nañ am ngorog nag nangu ko te bañ caa wax leen. Ab jullit nii lay def, day nangu dogalub Yàlla, ndax ñun ñii toog di wax xamuñ dinañ ko yeggale, xamuñ dinañ fanaan, xamuñu suba la, xamuñu ginnaaw suba la. Diir bi ñu fi ne daal, nan ñaan nekk ci ndigalul sëriñ bi te bañ a génn sëñ bi, tege ci yoon, boole ko jub ak liggéeyal sëriñ bi. Barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi sant nag bu baax, di ñaan sama borom Yàlla na leen kartanal te yeggale liggéey bi fa ngeen ko bëggee, te ngeen yàgg ko def nag ay ati ati at. Waaw, mu ñëwaat fee yoon yoon, ndax lii moom sawar nañ ci lool. Képp ku ñuy woo ci lu jëm ci Sëriñ Massamba rek, man moom sawar naa ca. Waaw, ndax man moom rek laa xam, moom laa am, moom laay liggéeyal ak rek baftu bi yool. Kon buñ gisee lenn lu nga xam ne dañ koo jël cërale ko ko rek, ñun ngeen ko defal. Barke maam Cheikh Fall, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant, di ñaanal réew mi yëpp, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, te ñaan ngeen gineew gi ak li ko wër lépp rek, sama borom defal ñu nawet bu nangu, te may ñu jàmm ak tawféex, te musal ñu ci mboole musiba ak balaa ci barke Cheikhul Khadim, te tàppe xol yi déggale ñu ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.